Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaa turam ku ne xam na
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay topp sunu seen bi Kabine Khelcom Xéewal. Ngeen mën dem itam ci YouTube bi def cabine xelcom xéewal.com, incha Allah man dafa topp. Di la wax ne am nañ beneen produit yu bees yoo xam ne génn nañ ko rek. Produit yooyu ñu koy wax huile de fenugrec, kem ni nga xamee noonu amee woon huile de baobab. Kon lii huile fenugrec la. Yéen ñi ko soxla rek, incha Allah rabbi, numéro baa noonu, mën ngeen jaar ci 75 440 93 70 wala 77 861 53 25, incha Allah. Ba jaaree ci 75 da nga jot sama secrétaire. Soo jaaree tamit 77 bi da nga ñu jot, incha Allah rabbi. Wala nga dem ci YouTube bi nga def Cabine Khelcom Xéwal. Xam naa lii itam yeneen garab la yu am solo lool, waaye rek incha Allah rabbi tey loolu lañ doon du man muy lu jëm ci wàllum huile boobu nga xam ne am na. Waaye itam ñu amee noonu la fenugrec amee, grain bi am na, poudre bi am na, waaye itam garab yi ndox siti yi am na, macha Allah. Lu jëm ci wàllum diw bopp yi am na, waaye itam lu jëm ci wàllum frotté yu baax lool yu efficace am na. Lu jëm ci wàllum hémorroïde, moo xam bi ne ci biir la wala benn ci biti. Ba léegi itam yéen ko gis huile de massage yi nga noonu. Waaye itam ñi nga xam ne seen kanam day faral di am ay picc, ay xam heure wala tache, saabu itam ba léegi mi ngi fi. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a yokk lu jëm ci seen fes wala seen hanche, ba léegi itam produit yi mu ngi fi di leen xaar, incha Allah rabbi, ak yeneen diw bopp yi efficace. Xam naa li ñu am ci ay diw, macha Allah, bëri na lool, waaye tey li leen andil ñoo ngi jégalu baax ci weer boobu ngeen jàkkaar lool. Xam naa dañuy ubbi vitrine bi, incha Allah, ndax ngeen gën ko gis bu baax a baax. Waaw koy, xam naa nii mooy gën a tawfeex bu baax. Barakala. Ñi nga xam ne dañu soxla garab yi jëm ci wàllum kër gi, muy garab yi wax góor fulla, ma nga noonu ba léegi, incha Allah rabbi. Barakala. Xel ko mu xewal nag ay kiyam bëri na ay poywantam, waaye am na ci garab yoo xam ne nii ñaari barab yi rek ci nga ko mën a fekk, muy fu mel ni fële ci Touba Ngiraneen, ci route de syndicat bi, wala nga mën ko fekk fii ci Mbàkke Bawol, tabla caabi en face Bawol Média. Ba léegi rek ngir yeneen leeral, numéro baa ngi noonu, incha Allah rabbi, ku bëgg ci di wopp yu baax yu efficace yi. Barakala. 77 861 53 25, 75 440 93 70. Cant ngërëm ñaan na leen. Am nañ fi itam yeneen bagage yu am solo yoo xam ne daal, macha Allah, xam naa lu ci waaye bëgg rek, incha Allah, boo jaaree ci numéro yooyu da nga mën a am ak joyante ko. Fan yi danañ def benn waxtaan bu am solo jëmale ko ci wàllum ndoxum siti, nan lay manifesté ci doomu aadama ak yi saajo, incha Allah rabbi. Waaye itam danañ waxtaan ci ay secret yu am solo yoo xam ne incha Allah rabbi danañ leen soxal. Barakallah, jërë ngeen jëf, cant ngërëm ñaan. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar baax naka yitte Njaay, alhamdulilah, naka coono yi. Waaw, jaar bi laa lay wax, jaar bi la waa Xelcom Xéwal di baax. Xam naa bi nga njëkkoon a wane moom, comme loolu la ci waxoon ak moom, booba importé la, te xam nga léegi bunti dañoo tëj moo tax, waaye bii nii am na, baax na, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul